30 bi fi nekk. Amaana moom mi ngi gént ne su ñëwee mën na cee taxaw baara ci Sonko. Looloo ko tax a jóg.
Parce que laaj boobu laa la bëggoon laaj, parce que li nga expliqué dafay dellu ci laaj bi mooy Ndax Ndax président Diomaye nekk ci intention fexe
Waaye nun duñ ay dof. Lii dong la bëgg nag. Jomaay toj naa nen. Lii dong la bëgg. Lii ma la wax, analyse politique laa la defal. Jomaay lii moo tax mu moy ci ne kaay ñu waxtaan.
Moo tax dama lay
Ak mu jël lii mu jël xëpp ko ci mbedd bi.
Moo tax dama lay delloo question bi, parce que lii nga expliqué dafay dellu ci question ndax Diomaye dafa nekk ci tànk fexe Ousmane Sonko bañ a bokk 2029.
Ci lay xëy. Ma ne la ci lay xëy.
Ndax mën na fexe ba Ousmane Sonko bañ a bokk 2029?
Bassirou Diomaye ci loolu lay xëy, ci loolu lay gont. Nu mu def ba am deuxième mandat, te xam na ne deuxième mandat Sonko bañ a bokk moo ko mën a may.
Ndax mën na fexe ba Sonko bañ a bokk, Cheikh Bara Ndiaye?
Loolu ka ko man ndey ndeyam judduwut te Sonko bokk ci élection, kenn mënu ko. Ka ko man Ma ne ka man loolu, ka mën a tee bokk Sonko bokk ci élection, ndey ndeyam ñëwagul jamono ba muy taxaw di ko def.
Mais jàpp nga ni mi ngi ci tànk.
Élection yii du génn, Sonko da cee bokkoon, ya ca topp Sonko da cee bokkoon, te yii di ñëw da ciy bokk. Loi bii nu dugal du pour Ousmane Sonko, loolu na leer. Amul kenn ku ñu mën a yeb. Xoolal, demal invité juriste bi gën a ñàkk xam-xam, bi gën a ñàkk crédibilité ci Sénégal, nga teg ko mu toog, nga ne ko ndax Sonko candidat la. Amul fit ne la du candidat. Mësoo dégg ci sa nopp ab juriste wax ko, politicien, journaliste bu xamul dara buy politique. Waaye nit ku crédible, demal laaj ko Daouda Mine, gis naa ko léegi mu ciy wax TFM.
Lu mu ci wax? Dafa
Sonko candidat la, loi bi laalul Sonko.
Non, man sama xel sax Non, man man waxuma waxi Abdi Naar Ndiaye, professeur Mounirou Sy rek.
Demal déglu Abdi Naar Ndiaye. Demal déglu Maître Tanor Diémé.
Man doy na ma ci ki nga xamante ne dama koy suivre te saxal na éligibilité.
Mounirou Sy. Demal laaj ko professeur Ndiak Fall, Ndiak Fall.
Man bu ma
Amul ci Sénégal laa wax ba mu daj kuy waxi wolof baa waxi tubaab nga ne ko ndax Sonko candidat la, mu naan la déedéet. Amul. Ñun loi bi yoonu Sonko nekku ci.
Mais li nga expliqué léegi
Mais ñun dafa am défi bu ñu am ak askanu Sénégal te dañ koy def. Défi bi ñu am mooy depuis 2022 la Guy Marius Sagna ngankoon lii ne da koy def, ñu tere ko ko. Loi góor jigéen ñi ngankoon nañ ko ne dañ koy def, ñu tere ñu ko. Bi ñu jotee ci assemblée bi dañ koo def. Bi ñuy wate loi de amnistie ànduñu ci woon, bi ñu jotee ci assemblée bi dañ koo defaraat. Bi ñuy dugal loi bi 2022 ne ñëpp dañoo war a bokk ci élection, tey jii dañoo jot ci assemblée bi, dañ koy def. Loolu défi la entre ñun ak askanu Sénégal wi nu yónni. Daaray Sonko nekku ci, mais Jomaay moom li muy gént mooy xëy na nangam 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 nangam, noo lii laa, loolu mën na cee for dara, day nax boppam. Fii Sénégal, juge buy xeex Sonko fanaanatu fi. Juge yi ko xeexoon, dem leen xool leen ci luñ nekk. Ñoo war a ñoo gën a wéet gaynde. Barke Sëñ Tuubaa, mboolem ñi doon xeex Sonko. Man tax Jomaay na ci bàyyi xel de. Sonko, ña ko doon xeex ñëpp, demal xool ku ci nekk ci jàmm. Amul ku doon xeex Sonko nekk ci jàmm. Nekkal juge, nekkal loola neex, nekkoo ci jàmm. Yaa ngi làqatu, yaa ngi nëbbutu. Sa kër yi nga tabaxoon fii daw nga bàyyi ko fi. Ñenn ñi ñemeetuñoo génn ba cëg, ñemeetuñoo xool sax débat politique yi. Xam naa ci ñu bari. Am na juge yu àtte fii Sonko, seen moroomi juge yaa ngi leen di gis, dootuñ àtte Sonko ci àddina. Maa la wax lii nag.
Jomaay nekk ci Jomaay nekk ci tànk ci
Maa la ko wax. Jomaay na xam loolu. Sonko ku ko xeex, Yàlla xeex la.
Ousmane Waaw.
Sonko xam nga ne Sonko xam nga ne ñam defoon député 2022 baa xam nga ne kenn déggu ci ex député, kenn déggu ci ex.
Dafa yokk kay waaye
Képp ku ci dégg ex, da ngaa dem dooni ministre baa nga doon lu ko gën. Waaye ex député buy dox ñi ci mbedd ñu naan kee Sonko ko foroon folli ko na, amut. Sonko Yàlla da koo préparé, ànd ak moom, teg ko loxo, ku xeex ak moom réccu ko. Jomaay ñi doon xeex Sonko ci justice bi barki démb la, kenn du la xeexal ak Sonko, loolu amul. Yaa ngi dégg? Mais Sénégal, loi boo xam ne dañ ne 200 000 francs, 200 000 francs suñ la ko daanee dootoo bokk ci ay élection. Loolu buñ ko waxee, ñu ne loolu am na Sénégal, ñu ne ña ngi koy ña ngay dindi loi booba, ñu ne ay nit ñu gëm démocratie ñoo taxaw naan loi bi moom jàll. Loolu billaahi boo demee Gana gii wala Kadoar nga wax leen ko, duñ ko gëm. Loi bu bone noonu amul. Sonko bi ko fi nekkee di ko giñ ay affaire Adji Sarr ak ay affaire Mame Mbaye Niang, damay toog ba mu yàgg, bi ma xoolaatee loi bi nii, dama ne lii ñoom dañoo bon, dañoo metti rek. Mais da ngay jaay bàyyi ba Sonko gaare otom buntu këram, mais nga jaar fa laal ko, laal oto bi, woo huissier de justice na ko kii fi mu gaare otom bi baaxul, laal naa ko, yàq na sama oto. Huissier bi constaté ko, ngeen dem tribunal, ñu ne ko daan nañ la 200 000 francs ndax yaa gaare sa oto ci mbedd mi.
Yombee na noonu.
Waaw, mu jeex. Mais loi bi loolu la bi. Loi bi bu leen neexee, yow boo nekkee candidat, tiital leen, nañ dem fekk sa oto sa buntu kër yow, ñu romb fa gaare ko ne fii laal ko ne la amoo droit gaare fii, da ngaa xaw a génn.
Yoon daan na la 200 000, bokkatoo ci élection yi, demal toogi. Lii mooy loi bi. Ñu ne dañ koy modifier, dindi ci lu bon lii, ñu ne du ngeen ko dindi. Sénégal ak nii te ñi koy woote woo mooy ñi naan dañoo taxawal fii démocratie. Ku wax fii Sénégal ne proposition de loi dañ koy dialoguer, waxoo dëgg. Loolu maa ko wax. Bu dee Mimi Touré nag, ñoom Ablaye Tine, gis naa ko. Moom it ku ko dàq fen amut. Man waxoon naa la nga dugal.
Déet waaye ah.
Amul moom kay, Ablaye Tine moom du ma ko
Non, Ablaye nee na déposé woon na ko ci table foofu Assemblée nationale.
Moo ko wax.
Waaw.
Anamu?
Laaj naa la ko yow mi député.
Moo toog RTS. RTS. Ci 4 avril bii. Ñu ne ko loi yi ensemble, loi yi Diomaye doon wax, anam? Mu ne loi yi pare na, yóbbu nañ ko Assemblée nationale ba jox ko Ablaye nu mu tuddati, maître Tall. Moom Ablaye Tine mi. Léegi loolu mënu waxoon fenal Assemblée nationale, mais balaa mu ñuy demandé waat ñu retirer loi bi, mais na bind demande excuse, na jéggalu assemblée ci fen woowu munu fenaloon.
Déet, mën nañu wax Kàddu gi, Cheikh bi.
Jéggalu. Mais dafa fen, fenkat la, dafa fen. Ñoom Mandiaye Cissé sax wax naa dañuy wax lu dul dëgg, mais moom day fen, fenkat la bu mag. Lim fenal Assemblée nationale, moom Ablaye Tine, na bindaat Assemblée nationale précisément, na bind président groupe commission de loi, muy maître Ablaye Tall, ne ko maa ngi lay jéggalu ci li ma la waxaloon te du dëgg. Su boobaa bu amee lu mu demandé assemblée, ñu doog ko wuyu. Mais mënoo toog ci plateau sosal ñu, fenal ñu ñun assemblée, ne ñu jot ngeen ci loi bi, li yéen a yeexal loi bi, te waxoo dëgg. En tant que avocat boo xam ne nee nga da ngaa xam droit, ñu ne la ana loi yi, nga ne ma nga assemblée ba ne ma nga ak diw, ba ne yéen a ko yeexal te waxoo dëgg. Ba pare loolu garaawul quoi, nga bàyyi mu jàll. Tey ñi laajaat la, nga ne non, léegi na Assemblée nationale retirer loi am, après ñun dañuy def yeneen loi. Ñun Ablaye Tall, bu ñu yàpp waxal jéggalu nu ba pare, bindal demande explication publiquement, nga jéggalu assemblée. Soo ko deful, amoo loo ñu mën a waxati luñ dégg ñun.
Mais li mu wax mënul nekk.
Duñ ko dégluwul, nanu jéggalu ba pare. Nit doo ko man, yow mënumaa toog ca télé bee sosal la sos yu rëy, jéggaluwuma la ba noppi ñëwaat naan di demandé ci yow dara. Loolu du xel. Moom na bind demande excuse, ne baal leen ma àq, dama juumoon ci li ma wax, la ma waxoon amul. Na ko def. Su ko deful, amul benn baat bu mu mën a wax Assemblée nationale bañ dégg ko. Kon demande am boobu mu def, ne ko ci poubelle bi la ko dugal. Moom Ablaye Tall, Ablaye Tine laa wax. Waaw, maître Ablaye Tine, avocat tapalekat.
Ba tey ci sortie coalition Diomaye bi, ci débat de fond bi, léegi nag fan lañ jëm finalement? Ndax ëllëg daanaka yëf yi agsi nañ ci ba noppi.
Waaw, léegi nag li ma tax a gën a jóg mooy Xam nga man ñii dama leen a xam.
ëllëg, waaw. Da nga leen a xam ci naka?
Suba.
Waaw.
Benn journal bu fi génn naan crise politique dafa am Sénégal, ah, dinaa la porter plainte. Crise politique amul Sénégal. Ñoom nag seen conférence de presse bi, xam nga lu ñu ci jub. Lii dong moo nag moo ma gën a tax a génn.
Mooy lan?
Mooy bu subaa nu xëy crise politique am na Sénégal. Del xool, di nga gis ñu ko bind boo moytuwul. Am na ñu ko jot a titré boo moytuwul. Loolu la ñuy ker. Man xam naa lépp. Abdourahmane Diouf moo togg loolu lépp. Def leen ko.
Abdourahmane Diouf?
Waaw.
New fa woon de.
Daa tukki tey, mais moo ko coordonné. Journal yi war a wax suba crise politique am na Sénégal, moo ko coordonné.
Ah bon?
Waaw, bu ñu waxee ñoom ñu ne crise politique. Crise politique mooy coalition Diomaye. Coalition Diomaye ñoo ne ànduñu ci loi bi. Ak Moundiaye Cissé. Crise politique kay mooy na président de la République bind assemblée.
Mais foofu tamit nag crise institutionnelle diggante yéen exécutif bi ak yéen parlement bi.
Non, dama ne ñun Ñun liñ téye ci président Non, dama ne liñ téye ci président ñun, lu factuel mooy li nga liir léegi.
Seen diggante ak Diomaye.
Ñun loolu lañ téye ñun. Loolooy li factuel luñ mën a teg loxo.
Li ngeen di def suba, président ànd
Ñun président loolu la ñu wax. Ay yambar yu toog ci plateau di wax nag ñun lu ci suñu yoon. Assemblée nationale demul ci Facebook bi di fa jël ay ndigal, demul ci plateau yi, demul ci conférence de presse di fa jël ay ndigal. Assemblée nationale institution la. Président de la République lay traiteel. Bind nañu président de la République, président de la République tontu nañu noir sur blanc, liir nga ko léegi. Kan nañu mën nañoo doxal, ànd na ci. Kon ku suba journal bu fi bind naan crise politique dafa am Sénégal, waxoo dëgg. Kooku ku ko fi wax suba, dañ laa war a topp ci sax diffusion fausse nouvelle.
Parce que crise politique amu fi. Ay politiciens yu perte, amuñ député, amuñ maire, amuñ porte, amuñ place, ñoo toog seeni plateau naan ànduñ ci loi bi.
Coalition nga amal affaire de te 2027 mi ngi sunu kanam. 2029 mi ngi sunu kanam.
Non, ban coalition? May wax jom, may wax Mimi naan waaw, Jomaay moom waxtaan lay def, waxtaan. Xanaa bi muy def fondation yi waxtaanu? Fondation bi mu koy génnee waxtaan.
Da nga am problème ak fondation bi, Cheikh Bara?
Ma ne ndax waxtaan na bi muy def fondation? Kan la waxal? Dafa am consensus bi muy def ko, bi muy def fondation. Mimi Touré mii ñàkk a waxtaan a tax Jomaay ànd ak moom. Jomaay bu waxoon ki bokkam du ànd ak moom, bu waxoon ak waa Pastef du ànd ak moom, bu waxoon ak waa APR du ànd ak moom, bu waxoon ak waa PDS du ànd ak moom. Maanaam ñàkk a déglu ak ñàkk a wax moo ko booleeg Mimi Touré mii muy waxal. Te Mimi mooy toog Sénégal naan dialogue. Mimi moom daa war a dem dialogue ak boppam ba pare, dialogue ak boppam ba pare la war a def, parce que jubóowut ak kenn ci réew mi. Jomaay tamit balaa woote dialogue na dialogue ak waa Pastef, parce que ku bokk ci parti te doo tudd président parti ba, bu ñuy wax nga naan day xuntu waa parti ba, ku wax nga dàq ko di xeex ak ñoom guddeeg bëccëg, bala ngaa woon woote réew mi naan dialogue, dialogue ak sa waa parti.
Lu tax jëlu leen responsabilité?
Dialogue ak waa
dëppootul ak doxinu parti bi, ngeen jël seen responsabilité génnee ko parti bi.
Kan ci?
Ndax moom saxal na ba tey.
Loolu temps boobu dañ ko am Gone ak genn gone nii ñu toog naan dañuy réunion di ko génn parti.
ci parti bi la bokk. Kuy gone?
Kii ngay wax nii politique gone kooku suñu rakk la foofu rek, rakki gaa yi la rek. Maanaam lan lay ban temps lañ am ay Ayib Daffé ak ay Sonko di dajaloo naan dañuy dàq diw? Amuñ temps bi, amuñ temps bind ay communiqué pour moom. Ñun ñi ngi avancé di jàll. Sénégal benn parti politique a fi nekk fi mu ne nii. Soo gisee société civile bi jóg, xam nga société civile pour mu mën a am cim réew, il faut kii am parti politique, pouvoir am, opposition am. Société civile ci lay mën a exister, nekk ci diggante bi. Mais tey kan mooy opposant wu parti Pastef?
De tous les opposants yi ne ci réew mi.
Kan mooy opposant wu parti Pastef?
Sa langage bi dafa mel da ngay réduire.
Wax ma kenn. Non, dama lay laaj. Wax ma kan mooy opposant wu Pastef.
Kan mooy opposant Non, opposition bi bëri na fi.
fii ci Sénégal? Kan la? Waxal.
Mën naa la limal Amadou Ba, ci opposition bi la ne.
Amadou Ba.
Waaw.
Kañ nga ko gëj a dégg mu wax baa mu def dara?
Dégg naa yàggul dara sax.
Opposé wu.
Est-ce que dajewul ak njiitu Di nga ci ñëw.
Non, loolu moom boobu dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw. Mais opposé wu mooy dem sa néeg, taal sa clim, tegale say tànk ne maay opposition. Loolu amul. Sonko bi muy opposé wu defut loolu. Abdoulaye Wade bi muy opposé wu defut loolu. Macky Sall bi muy opposé wu defut loolu. Nañ waxante dëgg. Li Sonko doon def, Abdoulaye Wade di ko def, Macky Sall di ko def, amul Sénégal. Kenn opposé wu fi.
Thierno Alassane Sall, surtout ci dossier ASER.
Thierno ASER lay opposé wu.
Luy loolu?
ASER ci lay opposé wu. Demal jël 5, 10 dernières sorties yëpp, ASER lay wax moom.
La mu ca def da nga ko xeebal.
Non, xeebuma ko, xam naa li muy def man.